Ganaar bu ñu orne boo ci deful kuddu Armanti def nga deli. Waaye boto ay su Armanti diwal ci sa mburu def ci ndékki. Waaye gis nga margarine boto ay ma de mën nga cee def nag mis bi sa xar, diw ko ci booy lakk sa yàpp, diw ko ci booy lakk sa jën. Bota margarine Armanti yow mi yore tàng na moo gën ci yow.
Yow xanaa daal produit gi Armanti yëpp nga xam.
Lépp ngi fii ci sama digg loxo bi. Gis nga Armanti am nañu diwlin moo gën ci diwlin yi. Mu am tamaate, kenn du ko naatable benn tamaate ci réew mi. Armanti dafa complété lépp lu jigéen di soxla ci biir waañam.
Dëgg-dëgg Armanti daal mooy di good quality food, te ñun jaaykat yi sax bu ñu ko jaay du ñu jarle.
Moo di góor.
Cow milk is purely a cow milk. It's hygienic, clean, and its taste is unique. Oh yes, it is the best. It helps you grow, good for your body, increase energy and health. Cow milk is also good for adults. It helps in making the bones grow strong, rich in vitamins, protein, and calcium. Cow milk is the best for every child and good for adults. That's why I love it. Live healthy with cow milk.
Dama ne di fiixal, di dalal, di relax ni mu la neexee, di wetale kook kaasi Sunquick Juice bu sedd guy. Sunquick Juice ànd ak cafka amelo boppam, am na cafka cocktail, lépp ci biir, am na cafka orange, lépp di saf piire piire gi ci juice ak neex neex gi mu àndal. Dama ne Sunquick Juice ak sakan pour bépp xew-xewi jamono. Mun ngeen ko amee ca makkaan gu mag ga ca Banjul, 61 Lehman Street, wala ca Kairaba Avenue, ak bépp supermarket ak boutique ci biir réew mi. Teggil tëgga 924 4331 wala 244 2485. Mojji.
Jël ah dangaa root.
Dama demoon ci pompe bi.
Jetu.
Yaay,
Looy doyee ndox?
Dama bëggoon a ñëw raxas bool rek. Waaye bëgg naa balaa may commencé pour nga jox ma dépense bi ma dem si marché bi ndugi ñëw.
Jatu.
Naam yaay.
Àdduna dafa métti. Te Yàlla bu la tegee njaboot rek teg na la coono. Barki de moo njaay nga ma fekk fële jox ma xaalis bu bari, muy 10,000 angale, $10,000. Bëgguma seen benn morom ñee leen. Ma jël xaalis ba dem jaay leen ko yére, ma jëndal leen ceen, jëndal leen daal. Sa papa bi ci kër gi, saa yu ma ko laajee mu ñuqil ma poosi kese ne ma aw ma dara. Sa mag ji ci kër gi li moo liggéey xaw ma fu mu ko dugal. Kër gu ma mës a xam ne su ma fa demee jëlee fa, te bu ma demee dara baaxul. Maa ngi nii toog, dara topp ma ñëw. Nekk nii luñ demee marché sax amaguñ ko, asama laa teg ndaw. Ana Baba Assane, dama oyal ma ko.
Lan? Man kay duma ko oy yaay.
Dama nga oyal ma Baba Assane, nga ne ma duma ko oy.
Yaa duma ko mun a oo de, dama nga ool ko sa bopp nag. Baalal ma de, waaye dama nga ool ko sa bopp. Man baaba
Xanaa kii day bëgg a dee.
yaa Baba Assane depuis keroog buñ fi xëccoo noonu affaire meew bi noonu mu jékki-jékki rek tongoo ma, man tamit ma tongoo ko.
Yéen a ñàkk a jom. Leen de dinaa leen ko xamal, bis bu ma dee ngeen torox. Yéen ñaan leen Yàlla ma gudd fan. Mag bi em ni yéen ngeen nekk ci kër gi ànd ngeen a tongo. Wax ngeen dëgg. Xanaa man ngeen bëgg a dog suma xol bi li ci des.
Ngeen ñàkk, waaye na leen leer na baay bi ngeen yore amul benn àdduna lum leen di jëriñ. Waaye olof dafa juum nag ne doom ja ndey ja, waaye dafa waroon a wax doom ja baay ja, ndax yéen doon na ngeen seen baay ci bon boo xam mu daan ànd ak bon ba ku leen seen di bon. Baba Assane, Assane.
Naam yaa. Ah yaa.
Yow war ngaa tongo sarak.
Ah, moo ma tongoo di yaa.
Tey ku ne la jabara ngi ngeen ne dooma ngi.
Yaa jotu moo ma tongoo, su ma ko santee foot mu bañ, su ma ko yónnee mu bañ. Daf ma bëgg a def morom te man duma morom.
Te doo ñëw si man nga ne ma Jatu daf maa tongo wala dama ko sant defalu ma, da nga war a mu téye boppam dina romba ci néeg bi, yow nga téye sa bopp di ko romba ci néeg bi, yéen a ñàkk jom.
Dafa war a xam loolu. Ah, lan laa ci man yaa, su ma ko dooree ngeen sot ma yaa ak suma papa di ma door.
Ah, wax nga dëgg, def nga lu rafet. Jox ma lu ma mun a demee marché su fekkee am nga dara.
Comme ñaata?
Jox man loo ma jox rek baax.
50 baax na.
50.
50 delloowaat ko sa biir poche. Delloo ko ci sa poche.
Yaa sa papa bëgg laa jox keroog 50 dalasi fii nga bañ, moom mu jox la 50.
Noppil. Yaa 100 nag waa bor la de.
Bàyyi ko.
Yow li nga nar a jox sa yaay Suñu yaay li ñuy lekk, yow nga ne loolu bor la.
Man li ma leen di laaj nii. Jëriñoo ma ko de. Li may laaj nii Dama koy togg teg ko fii
Yow yaa ma bett yow Baba Assane, yaa ma bett.
Waa léegi 100 a ngi.
ñu lekk. Bàyyi ko ak Baba Assane.
Waa léegi am du bor léegi.
Waaye déedéet, du yëfi boo sax boo ngoonee nga dem ut foo toog lekkee ko. Xam naa ne doon na moom ku lu dëgër lay doon, te doon na nga sa baay ba pare ci nay moom mi nga xam ne buntu këram nay ku ndaa la fa binda.
Doom ja baaja la ñuy wax di. Waaw, am 150 ngi.
Ñëwal nga jox ko loxo ne ko mu baal
Yaa man kay.
Lan jatu romba ma di nga dem jox ko baat loxo ne ko mu baal àq.
Baal naa la, baal naa xëy.
Ah, da ngeen di bëgg a dee, ay xale yu ndaw juddoogu leen, ku benn nit ne benn rek ngeen ne fukk wax ba wër ko.
Waaye jeex na Léegi.
Jox ko xaalis bi. Demal marché, loo ci am baax na, boo amee ko boobu nag sa nga jënd ko nga indi ñu def ko kuréel sub ndogu.
Mbaxal saa baax na.
Da nga ko ne.
Kii dama yaakaar ne su ma ko mbéjee xonqaayam bi mel ni fël-fël dina bàyyi tool.
Demal marché ñëw rek. Yaa xanaa suma papa joxu la dépensé.
Bu ma wax sa waxi papa, su dee woon sax duma ko tëj.
Ah.
Xanaa wax ji jeex na.
Ah. Waaw, maa ngi ci biir.
Bés bu ne ngay coow ak sa borom kër, dëkkandoor yi di la dégg, noon yi di la dégg. Saa yoo xëyee di xalaat kañ lay baax, mun na am sa balaa baax doo ko fekkee. Gi coono ci àdduna kañ lay jeex? Di am ay problème yow bëgg a faj te mënoo faj, am ay mbokk yu lay di seen soxla mënoo leen a fajal say soxla bopp sa waxatuma. Yàlla daf ma fi war a jëlee sax ma dem noppalu. Nii métti na, bëggatuma dara ci àdduna.